Am na, mais daa bëriwul.
Bëriwul, bëriwul.
Te kenn ngay gis koo xam ne nee na la mën naa fa liggéey naa fa 15 ans, génn ne la maa ngi nii, sama loxo set na. Ku am benn terrain boo xam ne jël naa ko si suufu Sénégal. Te mu wóor ne la amin bu ma ko amee jaarul yoon, demal nga porter ma plainte.
Waaw, ku am 10 dërëm.
Parce que Waaw.
Mas a jox 10
Demal nga porter ma plainte. Te kooku impôt et domaine la doon liggéeyee. Te yow gis nga ñoo xam ne impôt la ñuy liggéeyee 2 ans laa nekk, 2 ans lañ fa liggéey, 2 ans, am ay immeuble yu dul jeex, am ay suuf yu dul jeex, am ay kër yu dul jeex, yor ay milliards yu dul jeex, 2 ans. Kii ne la liggéey naa fa 15 ans, maa ngi nii. Si moom laa mas a gisee koo xam ne mën naa assuré na liggéey na fa 15 ans, sàccul benn dërëm, parce que bu sàccoon benn dërëm, heure bi mi ngi ko fekk si kaso bi.
Ay daas yuy génnee ay centaine de millions.
Moo tax àdduna jub.
Loolu Sénégal rek la.
Moo tax àdduna jub rek moo am solo.
Mooy li am solo. Maïmouna Ndour Faye. Parce que bi ñu waxee ne dañ koy yóbbu haute cour de justice, am na ñu bëri ñoo xam ne dañ ne Ismaïla daf leen a bett. Parce que ni mu xamee droit, ñu koy yóbbu haute cour de justice. Léegi mu dem foofu, mu def ay révélation ci ay ger goo xamante si nii daf ne dañ ko doon jéem a def. Mu delloo ko diplomatiquement. Mu mel ne dossier boobu mu yor mooy law ba àgg ci ñoom Mame Boye Diao. Nga indil ñu ci ay leeral yoo xamante si nii ñi nga xam ne ñooy déglu dinañ ci mën a gën a kii, parce que damaa jàppoon ne du benn dossier.
Waaw, xam nga dossier Ismaïla Madior Fall dafa nekk dossier bu doy waar. Lan moo tax mu doy waar? Mooy si ki dossier bi jugee. Ñu ne la kan mooy Ismaïla Madior Fall? Ñu ne la de nekkoon na fi garde des Sceaux, ministre de la justice. Maanaam ki nga xamante ni nii moom moo yoroon wàllu yoonu réew mi. Ki nga xam ne moom moo yoroon banqaas bi nga xamante ni nii moom la ñuy tuddee yoon. Yoon nag, buñ ko waxee, yaakaar naa ñëpp xam nañ lan mooy yoon. Mooy tali bii ñu ne tali bii kat ci la oto yi war a daw. Teg nañ lu ñuy wax code de la route, muy constitution bi. Yaa ngi dégg? Ñu ne la képp koo xam ne da ngay dawal, da nga war a am permis. Daf nga war a daw ci charte yi. Ñu ne la yoon bi booy daw nii ngay dawee, amoo droit doubler droite, gauche ngay doubler, wala amoo droit doubler fii, amoo droit doubler fii. Boo dikkee fii da ngay taxaw, boo dikkee fii da ngay ralentir. Fii dañ fii tere stationnement interdit, fii arrêt lañ fiy tere, fii nga war a taxaw, fii dafa am jéggikaay, nii nga war a def, nii nga war a def, pour wax la ne la loolu mooy code de la route. Léegi réew mi tamit demee noonu. Ñu ne léegi pour nit ñi mën a doxal yoon ak lépp loo xam ne moom moo jëm si wàllu yoon, ki ñu koy dénk moom mooy Ismaïla Madior Fall. Parce que kat ki fi nekkoon njiitu réew mi gis na ne moom moo ko doy si xam-xamam, si professeur bi nga xam ne nekkoon na ko di jàngale droit public ak privé, aussi nekk koo xamante ni nii bokk na si ñi gën a aay si wàllu constitution bi. Ñu koy tuddee constitutionnaliste. Yaa ngi dégg? Léegi ginnaaw nag biñ ko joxee, wax dëgg Yàlla, pour commencer fa commencer kaay pour mën a ñëw si li xew. Mooy mu nekkoon koo xamante ni nii ñi mu jàngaloon ñëpp seere nañ ne Ismaïla Madior Fall mii kat nit la koo xamante ni nii nit ku dëggu la, nit ku xam droit la, nit kuy wax droit la, nit ku am ay gëm-gëm la ak conviction bu wér boo xam ne si la wékku, si lay dox. Waaye ñu dem ba jëmmi jamono, lan lañ ko doon tuddee? Mooy tailleur de la constitution. Mooy koo xamante ni nii moom dafa yor susaam ak lancetam ak pusa di dagg fu mu ko neexee constitution bi, di tailler mesure, di ko ñawee nu mu ko neexee. Maanaam koo xam ne day fekk tey ñu ne la article 27 dafa wax ne kat nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Ñu ne la président de la république amul droit def lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo. Moom mu ñëw, au lieu que mu wax li nga xam loolu la constitution bi wax ngir mu mën a layal loolu, mu ñëw ne daf koy jekk-jekkal, wax ne ñun dégguñu français, ne ñu mandat bu njëkk bi kat donc bokk si woon, kon bii mooy première bi, lii quinquennat la. Ñu ne léegi kon quinquennat bi day am deuxième quinquennat, ñu ne Macky am na droit am ko. Te français bi muy wax loolu la ñëpp di wax, pour wax la ne la kan mooy nit ki. Mu dem ba ñi nga xam ne ñooñu la jàngaloon, ay élèves am di ko jubbanti ci débat public bi, parce que nee na ñoom xàmmeetuñu seen professeur bi loon doon jàngal démb. Waaye nag loolu dafa am lu ko waral, mooy Macky Sall moo mën a suul ndaanaan.
Waaw, da koo suul de.
Dafa mën a suul ndaanaan.
Da koo suul de.
Xoolal ñaata ndaanaan ñoo nekkoon ci réew mi, ay borom xam-xam, ay kàngam. Mais le fait que ñu dugg ci gouvernement Macky Sall rek, donc dafay mel ni li nga xam ne loolu moo nekkoon seen bopp ci conviction ak ngëm-ngëm, dañ koy rocci ba mu set wecc, ñu roof seen bopp ne leen yéen kat lépp lu yéen mën a def loo xam ne dafay neex président bi, dox leen ci loolu, yéen askan bi seen yoon nekkul ci ñoom. Léegi nag bu ñu doxee ba tey nguur googu jóge fa, am benn nguur bu ñëw boo xamante ni nii dafa am benn plan bu ñu jaay.
Muy plan jubbanti. Te président taxaw ne kat jubbanti mooy plan bi nga xam ne moom moo gën a weex. Waaye nag askan bi ñoom ñoo ko jënd. Te nag boo demee si restaurant toog commandé ceebu jën, ñu indil la ceebu jën, ah, da ngay lekk ceebu jën ba.
Da ngay xam ne yaa ko commandé.
Parce que yaa ko commandé. Léegi nag askan bi xeex nañu, joxe nañ seen daret, joxe nañ seen bakkan, joxe nañ seen liberté. Mu jaral leen ñu tëdd si kaso yi. Mu jaral leen ñu ñàkk seen alal, ñi ñàkk seen liggéey. Ñu ne lan la ñu bëggoon? Ñu ne plan jubbanti. Président ne leen: ah, jubbanti bi weex na de. Ñu ne ñun bëgg nañ loolu la ñu soxla, parce que ñun dañu bëgg réew mi tegu si yoon. Léegi nag ñu dox dox, ñu ne woo seen ancien ministre bi nga xam ne moom moo yoroon wàllu yoon, nga xam ne képp ku wàcc yoon dañ la war a teg si yoon. Ñu ne la kooku noonu kat dañ koy tudd si corruption. Lan mooy corruption? Maanaam ger, loo xamante ni nii diine daf ko tere, constitution daf ko tere, code pénal daf ko tere, code procédure pénale daf ko tere, xel mu sell daf ko tere, moral daf ko tere, dignité daf ko tere. Parce que dañ na la dëkk bu am corruption, jàppal ne développement bu fa amee tamit dina fa yeex a am. Te bépp dëkk boo xam ne corruption ma ngi fay daw, si dellu ginnaaw rek lay dem, mais du avancé mukk. Ñu ne ñu nan la corruption bi demee? Ñu ne dafa am ku ñu naan Cheikh Gueye, koo xam ne entrepreneur la. Moom lan mooy liggéeyam? Mooy tabax.
Tabax, waaw.
Lan lay tabax? Ñu ne kat dafa am koo xamante ni nii, maanaam Sénégal dafa soxla woon ay bâtiment yoo xamante ni nii, maanaam ay palais de justice lay doon, wala soit benn bâtiment boo xamante ni nii bâtiment de surveillance la, jëm si li nga xam ne moom mooy bracelet électronique, mooy ñi ñu koy takkal fi ñu leen di surveiller, di leen xool seen ay déplacement fi ñu dem. Parce que bu ñu la ko takkalee, dañu naan la yow takkal nañu la ko léegi, comme li exemple Waly Diouf Bodian. Ñu ne ko léegi yow fenn nga am droit dem, mooy sa bureau, sa kër.
Tracé boobu la Saytu.
Waaw. Amoo droit jàdd dem xooli sa xale bu feebar hôpital, wala kon da nga ñaan autorisation. Amoo droit ñu ne la sa benn mbokk wàññeeku na Touba wala Diourbel, nga dem fa fekk ñaanoo autorisation. El Malick Ndiaye, même chose lañ ko defoon. Waaw kay. Léegi nag bi ñuy tabax loolu noonu, comme si ministre bi la wékku. Léegi ministre bi ne léegi day xool tabaxkat, ñu ne léegi ah, Cheikh Gueye mii kat liggéeyam moom mooy tabax. Waaye nag malgré ministre bi moom moo am sañ-sañu joxe loolu, mais dafa am keneen ku ñu naan Mohamed, koo xamante ni nii moom moo nekk directeur des constructions des bâtiments de palais de justice. Maanaam moom moo yor lépp loo xamante ni nii dafa jëm ci wàllum tabaxum bâtiment yi nga xamante ni justice bi daf ko soxla, moo xam mu jëm ci palais yi ak yu demee noonu, wala sax ci prison yi. Léegi waa jooju noonu moom moo dem mu ne man kat comme que dañu ne dañu bëgg jubbanti, dama gis benn cas boo xam ne xew na te bëgg naa ko dénoncer, parce que nag mënatuma koo muñ sama conscience tranquille. Sinon bu fekkee ne man dama ne man gëm naa jubbanti bi, kon waxuma dëgg, te am si lu ma toog te war koo wax te waxuma ko.
Dëgg la.
Mu bi nga xamante ni si lañ war a tabax bâtiment boobu noonu, biñ ko woowee jox ko ko, ne ko kat bâtiment bi dañ koy tabax, waaye nag amuñu xaalis buñ la fayee. Maanaam li ñuy def mooy duñ la fay par xaalis, mais comme li nga xam ne moom mooy terrain bi yaatu na, dinañu ko xaaj lu tolloog 9000 mètres carrés, ëpp na ko, bu ko defee ñu jox la ko. Mais comme affaire yi xaw na yeex, affaire marché état yi muy demee, appel d'offre rek yeneen yi si xew, nee na mu dem bureau Ismaïla Madior Fall. Nee na boobu noonu directeur des constructions des bâtiments de affaire palais de la justice yi mi ngi toog. Ismaïla Madior Fall ne ko ba ma joxee 250 millions, ma jox la marché bi. Nga xam ne doo xaar ay appel d'offre rek, ay appel yi yeeg yeneen yooyu nga xamante ni day jël temps. Nga xam ne code du travail loolu la tënk, wala sax code du marché public. Léegi waa ji ne ko léegi kat man ma yor naa 50 millions. Si waa ji mooy wax de, du samay wax. Mën naa la koo jox. Nee na mu jox ko 50 millions. Ismaïla Madior Fall encaissé, jël def si poosam. Nee na boobu directeur des constructions des bâtiments des palais de justice mi ngi toog.
Mi ngi toog fekkee.
Yaa ngi dégg? Kon kooku am na benn seede boo xamante ni moom fekke na ko. Léegi mu ne bi ñu demee ba si kanam, Ismaïla Madior Fall soññ ko. Ne ko waa yow, 200 millions yi fu mu toll? Comme que joxoon nga ma 50, 200 yi fan la toll?
Moo ciy des, waaw.
Yaa ngi dégg? Ne mu ne ko 200 yi fan la toll? Lépp moom nee na am na seede boo xamante ni moom moo ko fekke. Nee na affaire bi yeex, Après diggante bi am ay coow yu ndaw yoo xam ne am na si ba dox seen diggante, ba Ismaïla Madior Fall finalement donc delloo ko xaalis bi, 50 millions yi. Mooy li Ismaïla Madior Fall naan daf maa jox 50 millions, ma delloo ko ko diplomatiquement.
Ah, diplomatiquement daal moom mooy coow.
Diplomatiquement la ko delloo xaalis bi.
Maanaam diplomatiquement.
Léegi Léegi wax ji mooy nan nga mën a nekkee ministère de la justice, ki nga xam ne moom moo yor wàllu yoon.
moom la comprendre.
Am nit ku jug yab la yab gu toll ni naan da lay corrompre.
Looloo jaaxal ñëpp.
Maanaam yow ban ñàkk fayda wala fulla nga war a wane ba nit ñëw ne maanaam yow nga dem si Ousmane Diagne da nga koy corrompre? Xam Ousmane Diagne warul la kanam gu ñàkk fayda googu noonu.
Déedéet.
Nga jug ne da nga koy tey bu fekkoon tey yow le fait que nga nekk ministre rek, waxuma la ministre de la justice, waxuma la dara, nga nekk ministre wala nga nekk koo xam ne dañ la dénk dara, mais bu fekkee ne 1 million la rek, tey nit bu ñëwee di la essayer di la corrompre, gis nga fi mu ko defee sa biir bureau, foofu nga war a wooyee police, surtout nag rawatina ministre de la justice. Bi mu ko defee foofu la waroon a woo procureur téléphone. Procureur yebal fa ay gendarme wala ay policier. Waa ji foofu noonu lañ ko war a monootee, yóbbu ko directement commissariat wala brigade bi gën a jege. Parce que daf doon essayer doon corrompre. Rawatina kan la doon corrompre? Mooy koo xamante ni haute autorité la, mu nekk ministre de la république, rawatina ministre de la justice, ki nga xam ne moom moo yor lépp loo xam ne moom moo jëm ci doxal yoon ak jubbanti ba nit ñëpp tegu ci yoon. Kooku la doon essayer di ko corrompre. Léegi nag dem na def ay décharge. Après ñu déglu ki nga xam ne mooy directeur bi yor wàllu construction bi. Bi mu àggee mu dëggal li waa ji wax ne effectivement li waa ji wax am na, corruption boobu noonu lu am la, ne effectivement loolu noonu lu am la.
Mais man xam nga Ismaïla bi mu ñëwee ci télé bi, daf ne moom ñi ñu yóbbu haute cour de justice, moom rek la ci rapport jàpput. Bëgg a jël Ousmane Diagne, ne moom même remplacé mooy fayonte ak moom.
Waaw, wax na dëgg, rapport jàpp ko, wax na dëgg, rapport jàpp ko. Mais tentative de corruption lañ koy toppee. Loolu du rapport moo ko bind, nit moo dem mu signalé wu.
Te maanaam du rapport rek ci lañ war a sukkandiku pour jàpp.
Déedéet. Maanaam nit moo ne nit moo ne dafa toog ak ministre, ministre ne ko boo ma joxee temps ma jox la marché bi.
Ndax sàcc yi sàcc kenn jàpp leen ci
Maanaam mu nekk marché gré à gré, li ñuy tuddee gré à gré. Mu ne ko ministre moo ko wax boo ma joxee temps ma jox la marché bi. Yaa ngi dégg? Xam nga loolu loxo ak loxo la. Nee na ma jox ko 50 millions, mu des 200 millions. Affaire bi yeex, mu woo ma di ma soññ. Loolu rapport mënu koo jàpp.
Déedéet.
Waaye nag le fait que doomu aadama taxaw ne man kat assumé naa ka ne moom waxoon na boo ma joxee lii ma jox la lii, te jotoon naa koo jox lii, te amoon naa koo xam ne moom moo ko seede, ki ko seede ñu woo ko déglu ko, mu ne effectivement li Cheikh Gueye wax noonu la demee, man fekke naa ko, seede laa si. Loolu du affaire rapport.
Affaire de rapport. Léegi loolu noonu di dox ba jàpp Mame Boye Diao ak Modou Gueye.
Waaw, parce que bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Gueye, nee na suuf boobu nga xam ne moom lañ ko waxoon ne ko moom lañ lay fayee, muy 9000 et quelques mètres carrés, 9100 et quelques mètres carrés. Dañ ko joxoon bàyyi, maanaam dañ ko joxoon papier bi wane ne yaa moom suuf si. Mais nag nee na moment boobu ndekete kayit bi ñu ko joxoon faux bail la, maanaam du kayit bu dafa am lu manqué, dafa am lu si lu ko waroon a mottali, mais loolu matul, maanaam dafa manqué, mu nekk kayit goo xam dañ naan baaxul.
Baaxul.
Léegi diggante bi loolu amee, gars yi ñoom waa impôt et domaine fexe nañu ba suuf soosu noonu ñu dagg ko plus de 36 parcelles.
36, 36.
36, di ko joxante seen biir.
Fi ñu waroon a def Fi ñu waroon a def.
fi ñu waroon a def foofu. Mais directeur de ki nga xam mooy Mame Boye Diao, bi ñu ko digloo moom li mu wax, moom nee na xamul woon ne am na benn décret bu génnoon 2020 buy wax ne suuf si kat kenn amatul droit laal ko, état jël na ko, parce que état rek moo am droit jël. Tey jii mu fekk fii suuf, mu ne suuf si kat dama ko classifié. Maanaam parfois nga dégg ñu naan la forêt bi kat état daf ko, maanaam kenn amul droit dagg, kenn amul droit laal ko, forêt classifiée la.
Mu ne moom yëgu ko.
Mu ne moom yëgul décret boobu en tant que directeur des impôts et domaines.
Nga xam ne suuf si.
Waaw.
Yow yaa koy saytu.
Yow yaa koy saytu ba pare am décret.
Décret ñeme naa ñëw te
li mun a génn 2020 nga ne yow yëgoo ko.
Mais loolu tamit du lu sérieux.
Mais ñëpp xam nañ ne sérieux wul. Léegi si kaw yëgoo ko dafa am lu gën a xoromu lu si am.
Waaw.
Mooy nga jël si loolu noonu nga daggal ci sa bopp. Daggal ci sa bopp. Directeur bi nga xam moom moo yoroon domaine muy Mamadou Gueye daggal ci boppam, daggal ci say mbokk, daggal ci ñeneen ñoo xamante ni nii, ba sax daggal ci ñoo xamante ni nii, selon li journal bi wax, mooy ay nit yoo xamante ni nii seen ay carte d'identité soit dañ ko sàcc, soit dañ ko waddal, ñoom ñu dem jël ko, soit xëy na dañ ñëwoon doon déposer emploi, ñu ñëw jël carte d'identité yooyu noonu, ñu jël ci turu ñooñu noonu seen ay données personnelles, Ñu def fi ay suuf, maanaam tey jii sa carte d'identité wadd, ñu for ko, jël carte d'identité boobu noonu ne làmmiñu daaru mii kat jox nañ ko 5 hectares ci Géejawaay, te alors que yow yëgoo tinoo.
Nga xam ne man maa ngi dox boo maa ngi romb.
yaa ngi Yaa ngi da ngay jekk-jekk ñu woo, ñu ñëw ne la police ne la niib jàpp la, ne la kaay. Yow sa 5 hectares yi ñu la joxoon, ci ban anam lañ la ko joxoon? Nga bu ko dee nga nekk bari xiim xiim yi naan man fan lañ ma joxee 5 hectares. Ñu ne la dafa am waa joo xamante ni nee na moom da doon def demande d'emploi, maanaam dafa am benn xaritam cadastre la boo xam da ko doon wutal liggéey. Mu jox ko ay papier ak ay carte d'identité, maanaam ay données personnelles am. Nee na waa jooju noonu ndekete moom jëloon na si turam mu def si ay suuf ju dul jeex, ay terrain, te mësu koo yëgal waa ji. Xam nga nan la ko waa ji yëgee? Xam nga nan la ko waa ji yëgee? Mooy bi ñu demee ba nga xamante ni nii nee nañu convocation bi commencé, ñu woo waa ji, convoqué ko, te war nañu woo waa jooju nga xam ne turam, carte d'identité am, suuf si da see nekk, te moom xëy na yëgul tinul. Moom it faaw ñu woo ko, ñu diglu ko. Waa ji bi mu xamee ne waa ji dañ koy woo, mu dem këram si guddi gi, yóbbul ko papier yi, ne ko: "Ah, donc sa tur bi kat dama doon wutal liggéey, mais sa tur bi dama la si wutaloon terrain. Léegi li ma bëgg mooy xam naa ne dañ lay convoqué, mais boo àggee rek wax leen ne leen voilà, waa terrain bi maa ko effectivement man maa ko moom, parce que man la ko mayoon, man la ko jox." Waa ji ne ko du ma ko def. Parce que loo xam defoo ko sama tur pendant ay weer, yëguma tinuma. Nga bëgg a xëy suba parce que police daf ci am yoon, nga ne ma naa dem ma assumer. Lan laay assumer? Du ma assumer.
Nga xam ne kon dossier kii bi Ismaïla Madior Fall bi, lii lépp moo ko jur.
Moo ko parce que foofu la fële, parce que suuf soos ñu waroon a fay Cheikh Gueye moom noonu, suuf soos lañ mujj di séddoo.
Léegi Jël na ci
Mame Boye Diao. Mame Boye Diao nee na moom si lim assumé mooy am na cinq yoo xamante, cinq terrain yoo xamante ni nii def na ko si ay turu nit. Waaye xam nga lan moo si gën a doy waar? Mooy turu nit ñooñu mu ko def, ñooñu demandé wuñ, nekkuñu ay demandeur. Maanaam mooy yow tey nga dem, ñoom daal dem si, boo demee si bisu tataay, xam nga tataay parfois bu carte d'identité watee dañ koy jël ñu roof ko si gise bi receveur bi toog. Boo demee si borom bitig yi, waaw kay, boo demee borom bitig yi ñu for carte d'identité ñu roof ko seen diggante grillage yi. Parfois nga dem si benn garab ñu daaj fa ay carte d'identité, takk benn kii daaj ko foofu noonu pour ku ko xàmmee nga jël ko.
Man ngaa dem ci bitig sax di jënd ne xàmmee naa.
Waaw, yóbbu carte d'identité bi. Ndakate ñoom loolu noonu ñu ngi si doon sukkandiku di si def ay terrain, ay turu nit.
Ak caay-caay.
En tant que directeur des impôts et domaines.
Ak caay-caay.
Nga def loolu noonu.
Ak caay-caay yàgg na fii ci réew mi ndekete, Ousmane.
Maanaam gis nga dama doon dégg benn waay di wax benn wax bu am solo, mu ne Ousmane Sonko a sauvé le pays.
Dëgg la.
Mais lu wér la wax. Gis nga Ousmane Sonko di yoo Diomaye Sonko bu ñu ñëwul woon làmmiñu daaru si 2024 bii.
Kon mu ñaaw.
Billaahi, xoolal, dinañu xëy xëy gars yi du ñu am si sàcc suufu Sénégal, mais dañuy jaay Sénégal dem tukki, bàyyi ñu fi ñu nekk si biir dëkk bi. Dañuy toog ba si yàgg rek tubaab bi ñëw nañu: "Yéen kat fii ngeen dëkk nii ñun ñoo ko moom. Sénégal bi ngeen nekk nii ñun ñoo ko moom, parce que jaay nañ ñu ko année sàngam. Dañoo bëgg nag ngeen abal ñu suñu suuf, dañ koo soxla." Boobaa bu leen neexee palais de la République boobu dañ koy raser, ñu def fa ay tool wala lu ñu fa mën a def, parce que boobaa seen suuf la.
Parce que bu ne la ancien këru kii président assemblée nationale.
Jaayoon nañ ko, ki ko jaay nekk si dëkk bi di taxawaalu.
Ay logement yu ay ministre waroon a nekk.
Ñu jaay Ah waaw, mais xam nga ne baa xam nga ne ministère des élevages mu toll si 4000 mètres carrés.
Jaay nañu ko.
Fi nga xam ne fa la nekkoon, ñu war ko defaraat, dañ koo toj jox ko benn général bu nekk fii si dëkk bi.
Ak caay-caay.
Te moment boobu noonu loolu di am, ministère bi dañ doon dañuy louer.
Di louer.
Waaw, di fay chaque weer suñu xaalis.
Fiñ moomal seen
Moment fuñ moomal seen, ñu jël ko jox ko benn général pour neexalee ko ko.
Gis nga bërki Dembo Ndiaye, ancien ministre bi ñuy wax Mbaye Ndiaye.
Ah waaw.
Lu mel noonu lañ ko 50 millions war na koo fay ngir ñu mën a defar kër googu.
Waaw, mooy ay patrimoine bâti. Maanaam tey exemple, xam nga bu ñu nee patrimoine bâti mooy suuf soo xam ne état moo ko moom, wala ay kër yoo xam ne état moo ko mooy patrimoine bâti, loo xam ne alalu état bu Sénégal la, alalu askan bi la. Ay nit aaki moo ko dëkk fa ñoom kese. Ñu ne la par exemple, dama la jox exemple rek, bu fekkoon ne état bi amoon na si 1000 en 2019, jàppal na 2024 état bi 2 ans la si dese, 800 yëpp ay nit jël nañ ko def ko seen moomeelu bopp dëkk fa. Ñoo xamante ni ay ancien ministre bi ñu wàccee kenn xamul kañ la seen njaboot am, ñoo xam ne ancien ministre jamonoy Abdoulaye Wade ba léegi seen njaboot dëkk fa def ko seen moomeelu bopp.
Nga xam ne yow yaa ngi luye, yaa ngi gis nit mu tëkk ci kër gu rafet, ndeke sa alal la dëkk.
Waaye yow sa alal la dëkk dëkk fa
ba jur ca ay doom, ba seen doom ya jàpp ne seen
jàpp ne seen kër papa la, alors que ñoo
mën naa boo moytuwut am na kër yun miraas.
Déggoo ma, Loolu kay boo xefee kay nit dina am benn kër mu dee, après njabootam miraas ko, jàpp ne moom moomoon kër gi. Alors que moom ko moomeelu état bu Sénégal loolu yëpp ay patrimoine bâti la.
Te yooyu yëpp problème yooyu mën na leen a dab de. Mën na leen a dab.
Moo tax fan yii passé bi nga déggee si côté cité Faysal bi, ñu ne dañ fay jógee, ancien ministre yi fa dëkkoon ak seen ay njaboot ak ancien directeur yu demee noonu. Ñoom ñëpp état dañ leen jox délai. Je pense que mois de juillet lañ leen jox délai, xaw ma août. Dernier délai pour ñu génn.
Te jamono Abdou Diouf lañ fa dëkk ba léegi.
Waaye yow, ñoo xam ne depuis jamonoy Abdou Diouf lañ fa dëkk, ñoo xam ne bi Abdoulaye Wade ñëwee ñu ñëw dëkk, ñi nga xam ne jamonoy Macky Sall ñu ñëw dëkk, ba léegi ñoo fa continuer di dëkk.
Ci kër yi réew Yow Yaa ngi fay luyaas boobu ba léegi.
Wallaahi al asim.
Nga xam ne ñoom bu ñu doon fay ci kër yooyu luyaas, ay milliards lañ yoreel Sénégal.
Yow ay milliards la Loo xamante ni état daf ko war a encaisser, mais yemuñ ci loolu, mais dañ ko def seen moomeelu bopp, def ko seen tur. Tey xoolal Sen TV ne la bi mu ñëwee 7 mois, si 7 mois, 7 mois, diggante mois de septembre ba léegi, ñu la récupéré nañ 92 véhicules, ay oto yoo xam ne état moo ko moom, ay nit tegoon si loxo, soit mu nekkoon ay voiture de fonction. Maanaam nga xam da nga nekk ministre fenn, wala da nga nekk directeur, wala da nga nekk loo xam ngay liggéeyal état, état jox la ko pour sa fonction boobu ngay écouper, pour nga gën a mën a gaaw di xëy si, nga xam doo nekk di dugg si car rapide ak di rang ak embouteillage di la rey. Ñooñu bi ñu wàccee, ñu aaki moo ko def ko seen moomeelu bopp.
Yóbbaale.
Yóbbaale ko. Ñu ne la 92, 92 lañ ci récupéré.
Lu bon yàgg na fi, Ousmane.
Xoolal loolu noonu, loo xam ne moomeelu askan bi la, yow nga tëdd si def ko sa moomeelu bopp, di dawal oto bu rafet, di tëdd fu rafet, ñu naan walaa diw borom xaalis la, fekk na yow oto bi nga yor ak kër gi nga dëkk ak moomoo si dara.
Dara moomoo.
Dara.
Moomoo kër Oto bi.
Alalu askan bi la. Léegi nag loolu moo amoon impôt, ñoom ñu jàpp ne suufu Sénégal seen moomeelu bopp la, dañ ko war a yor di ko séddoo. Maanaam da ngay toog ba si yàgg nga gis benn espace comme aéroport bi ni ñu ko séddoo rek, nga ne yii fii de moom neex na ma, dagg fa ne xaaral fii moom, xaaral ma dagg 1 hectare pour man mii de ko def ko sama tur.
Mais xoolal directeur impôt bi fi nekkoon, ki ko mujj a nekk mu Mujjoon da ngay defe ne kii fan la jëlee xaalis?
Modou Gueye. Kooku Kooku, mais xoolal meeting yi mu daan financé, meeting affaire yu demee noonu. Mais moo tax loo si gis Loo si gis.
Caaroy kaw. Te bokkoon ci membre fondateur Pastef.
Laay laa sim.
Ci diggante bu ndaw lañ ko fal.
Maanaam Waaw, waaye xam nga tey dafa am benn affaire bu doy waar.
Diggante bu ndaw.
Xoolal impôt ñi fi nekkoon. Rarement nga gis kuy liggéey impôt et domaine ku jub.